Waaw, sëriñ Ahmadou Bass moom sëriñ Mbaye Bass di sëtëb Cheikh Mamar Wali Bass ñëw na fii ci tooli Xelkom, ànd ak mbokki taalibe yëpp, ànd ak mbooloom ak njabootam gépp, ñëw di liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaye nag bi mu ñëwee newul njaboot gi dem leen ca toolee de, daa gàddu ngóobam, takk ndigam, nekk ci liggéey bi, moo nekk noonu. Kon koo xam ne gis nga jàmbaar ji, te ku ne xam na ko ci yoonu murit, ci xam-xamam, ci bindam, ci léppam, tey jii moo nekk nii taxaw. Miin yoon wi lool. Cheikh Mamadou Mountakha waxan ci moom kàddu yu bare nag, na ngeen ko ubbil rajo yi, moom sëñ Ahmadou Bass.
Man nag liggéeyal sëñ Tuuba dafa dal sama xel.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek laa ciy wax.
Tarkalla.
Maa ngi wax murid yëpp ñu gën a diglu sëñ bi tey wuy si ci woote yi.
Ndeysaan.
Tey wuy si ci woote yi.
Incha Allah.
Joxe baax na lool. Waaye joxe ba jeexal ñàkk teg ca. Ah, loolu mooy yoonu Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaay.
Joxe nag baax na.
Wallaay.
Wéef yaa ngi ñëw ci tool yi.
Wallaay.
Nit ñaa ngi wéef de.
Wallaay.
Waaye wéef say junni, xëy dem sa place, ndékki, toog di dàq leneen, bàyyi liggéey sëñ Bamba bi, dalut am xel.
Wóoru.
Damaa bëgg ku yëbalati wéef bu la fi wéef jiitu. Loolu ñooñu wéef laay wax.
Jërëjëf.
Ku yëbalati wéef ci tool yi, bu la fi wéef jiitu.
Jërëjëf. Kon mi googu.
Jaayante kab sëriñ, jox ko sa bopp àdduna ak àllaaxira, mu dox sa diggante ak sëñ Tuubaa, mu takku tàbbi ci tool yi, nga toog ci sa place tey wéef, jàpp ne boo wéefee rek lépp wàcc na. Bu ñëpp wéefoon aw gubu dagg fii.
Loolu Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Wéef moom dañ koy retiré, togg lekk képp. Loolu nag baax na, am na aw yiw. Waaye ku amul ngantal wéredi, mbaa ngantal tukki sori, mbaa ngant lu mat sëkk ngant, lu dul ni xëy ci sa place képp wala dàq dépasse wala dàq na, nga xam ne am na ñuy perte ay millions te dañ ko muñ ñëw fii.
Jërëjëf.
Milliardaire yaa ngi ci tool yi de.
Jërëjëf.
Millionnaire yaa ngi ci tool yi de.
Jërëjëf.
Code bi nag ku ko xasa mos dootoo wuute mukk.
Jërëjëf Bass.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf jàmbaare Cheikh Ahmadul Mountakha mi ngoogu, jàmbaare Cheikh Abdou Samad moom Serigne Soyibu mi ngi nii di jàmbaare Serigne Mbaye Bass mu ngoogu. Nee na weefu rek wóorut.
Dëgg la.